Ngi déglu Jàmmalaay FM ci 92.3.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalqa wa jaala minhum rusulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jaalahu akrama rusuli wa xayrul alamin wa jaala ummatahu akramal umami, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nu ngi ubbuku ci turu borom boobu di subhaanahu wa taala, di tàmbalee ci moom sunu bépp wax ak sunu bépp jëf, moom mi nga xam ni mooy xéewale mboolem mbindaafoon yi fii ci àddina, te ëllëg it mooy yërëm képp ko soob, Yàlla na ci Yàlla boole. Di ko sant moom Yàlla moomu nga xam ni moo bind mboolem mbindaafun yépp, def ci ñoom ay yonanta, tànn ci yooyu yonante yooyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy gën di yonanta, waaye mu def ko muy gën di mbindeef. Mu def xeetam nekk xeet bi gën a tedd ci xeet yi. Kon xéewal ak mucc Yàlla nay sax di dottaku ci Mustapha ak i ñoñoom ak i saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam. Di julli ci sangub sange yi Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wa salaam, di ñaan Yàlla yokk ay leeram, taas nu ci barkeem. Waaye it di ñaanal xalifaam bi ko fi toogal, Chérif Ba Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla may ko wér, may ko dund gu yàgg gu sax te barkeel, dolli ko nooteel ci njaboot gi. Di ziar mbooleem jullit, rawatinay saxaabi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yépp, fu taaliba mënti nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla, di bokk ak yow mbégte mi. Waaye di ziar ñi nga xam ni ñooy ñu ñuy liggéeyandoo fii ci rajo Jàmmalaay FM, di sunuy mbokk animateurs yi fi nekk yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi nu kenn, ak technicien yépp, jiital ci sëñ Matar Laay, ñoo ngi leen di ziar, di beral cant ak ngërëm ak ziar soppee Jàmmalaay FM tamit, di leen ñaanal Yàlla ci ak toppoo ak nekk benn, Yàlla dëgëral seen fan tamit, doolu leen ay xéewal. Di am mbégte ak kontante bu baax a baax di dellusiwaat fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3 ci seen émission waxtaane xutbay Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Ngeen koy baaxoo saa su nekk rek, ñu ci ànd ak seen mbokk Seynou Laay, ki leen koy fañ fàccal seen làmmiñu olof di almuhaddam Ababacar Laay Baas. Bu ko defee rek nuy ñaan Yàlla tamit Yàlla gën a dëgëral baatam, gën ko may fasaaxa ba nga xam ni fa mu daan jaar ak nun, Yàlla gën ko dolli jàppandal mu jaaraat fa ak nun. Nun ñuy déglu tamit, Yàlla may nu dégg ak topp, ubbil suñuy noppi xol ba lépp loo xam ne rek njariñ la nu mën kaa dégg, waaye it Yàlla baaxal nu nu mën kaa jëfee. Xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yooyu nga xam ni mooy saafara jàngoro àddina fii nu nekk, waaye di mooy noflaayu ëllëg yomal xiyaam.
Nga xam ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam moom la ñu bàyyile ngir nu jàpp ci ca ba mu ne àddina sunu borom wan na ma fu mu yaaxoo te wanaatuma fu mu defaroo, kon jàpp leen si li ma leen jox. Kon yàlla nu Yàlla xiir nuy jàpp ci li nga xam ne mooy sunna Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, te la ca gën a tedd gën saa aju di xutba yi nga xam ni moo ci gën a fés, mu bàyyi ko fi saa su nekk rek mu lay jàjj di la delloosi di la fàttali, waaye tamit di la gën a xiir si yoon boobu nga xam ni mooy yoonu siraatal mustaqim. Xam naa nag temps bi mu ngi ñuy daba dab bu baax, kon dañuy wax sëñ Matar Laay rek mu dugal nu tuuti tawhid rek, bu ko defee nu daal di jox sang bi Babacar Laay Baas mu jàkkaaroog jaam Yàlla yi bëggal leen incha allahu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana imaamillahi almahdi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika sayyidina Muhammad, sayyidil awwalin wa imaam al axirin. Ya ayyuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiya. Naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yu tedd yi, gannaaw ba nu ubbikoo ci turu borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi ñaan yàlla na saa borom dotti ay leer ak i xéewal ci sunu sang, di sunu kilifa, di sunu soppe, di sunu weex-weexu bët, di sangu ñu njëkk ña, Di imaamu ñu mujj ñi. Yal na ko Yàlla def ci njabootam gu tedd ga, def ko ci mbooleem saabaam yi. Ñu yëkki nuyoo ak ziyaar di ko jëmale ci mbooleem jullit ñépp, rawatina ci ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñooy ànd ak ñun ci daara ji, ci seen émission waxtaane xutba yi Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu di jiital nag nuyoo yeeg ziyaar yi ci sunu xalifa, sunu kilifa, Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullah Ibnu Seydina Imaamillahi al Mahdi alayhima salaatu wassalaam. Seydi Abdullahi, yal na Yàlla dolli xéewalam, yal na Yàlla dolli suturaam, yal na Yàlla dolli teraangaam, yal na Yàlla dolli ko ak nooteel, Yàlla sàmm ko, sàmmal ko njabootam. Fa tabarakallahu, ni ma koy faral di waxe ne bu ma ko ziyaara, maa ngi ñaan ziyaar googu yàlla na rongaat ci képp kuy kilifa diine, yàlla na it rongaat ci képp ku mu njaboote ci rakk ak ci doom ak ci sët ba ci taalibe. Fa tabarakallahu, ñuy tàmbalee di ndokkeel jullit ñépp, di ko jiital ci ndokkeel bi moom Seydi Abdullahi ci bisu baayam bu tedd bi nga xam ni niki biig ci lañu doon taxawal ñaanu Seydina Isa Ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ne kon fa tabarakallahu ba mu fi jógee ak léegi muy 63eelu at ci ñu koy fàttaliku, di ko ñaanal sunu borom yokki leeram ak i xéewalam, moom Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam. Biig lañu ko amal ci Cambérène, fa tabarakallahu, ci njiitalul Seydi Muhammadul Amin Ibnu Seydina Aboubacar Laay Ibnu Seydina Imaamillahil Mahdi alayhima salaatu wassalaam. Mu ànd ak fa tabarakallahu ay rakkam, ka ci jiitu di Seydi Maam Libaas Ibnu Seydina Aboubacar Laay Ibnu Seydina Imaamillahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ak i doomam fa tabarakallahu, ak i jarbaatam, ak mboolem muxaddamu laayeen yi ak imaam yi ak mboolem daayira yi nga xam ni fa tabarakallahu ni ki ko Baay Abdoulaye daan waxe, bu dul woon daayira yi, diine ji fa tabarakallahu lu ci bari dina sooxe. Waaye kon ñi ngi ci ndokkeel président fédération des daayira Laayeen, muy Njin Aada, moom ak i troupam fa tabarakallahu, di ci ndokkeel it Baay Njiin nga xam ni moo leen di wettali, di leen ñemeloo, di leen gunge. Noonu it fa tabarakallahu la nuy ci ndokkeele président groupement central, muy monsieur le ministre conseiller Seydina Issa Laye Kane. Seen taxawaay ci diine ji fa tabarakallahu rafet na, muy guddi muy bëccëg ñi ngi taxaw fa tabarakallahu ci lépp loo xam ni diine jàng ko aajowoo, di ci jàppale kilifa diine bi muy Seydi Abdullahi, ndax noonu la Seydina Limaamul Mahdi yu wax ne na ngeen jàppale kilifa yi diine yi ci mbiri diine ji. Kon nag tey fépp fu waay jàpp ci diine ji rek yaa ngi jàppale Baay Abdullahi, moom mi nga xam ni foog naa ni ba muy mën tollu ca fu ñu woote moo fay jiitu, luñ waay di defit moo cay ëppale. Kon Taxawaay yooyu sunu borom gis na ko. Noonu it la ñuy ñaanale mbooleem kuréel yi nekk ci diine ji, fa tabarakallahu, di ci yëngu, di ñaan sunu borom Yàlla na jubal lépp. Moo xam Nuurul Mahdi la, moo xam farlu ci diine ji la, moo xam Amicale des étudiants Layène la, mboolem kuréel yooyu nga xam ne taxaw nañu ngir dimbali diine ji rek, Yàlla na saa boroom jàppale leen ci taxawaay ya nga xam ni am nañu ko. Lu mel ni kii Munzirina ngi fi, fa tabarakallahu, lu mel ni kii it Luwira ngi fi, muy ay kuréel yoo xam ni lu jëmale diine ji kanam rek moo leen tax a jóg. Waaye balaa noo tàmbali sunu waxtaan, ñuy jaal Seydi Abdullahi, xalifatu imaamul Mahdiyu, ci kenn ci njabootam, muy soxna Abi Guèye, doonoon soxna imaam Souleymane Diop bu Yëmbal. Fa tabarakallahu, Yàlla dogal tey mu jiitu, njabootam gu tedd gi teewaloon ko fa. Ñu ngi koy jàll Seydi Abdullah, xalifatu Seydina Imaamillah il Mahdi, waaye di ko jàll képp ku Seydina Limaamul Mahdi yu njaboote, di ko jaalit imaam Souleymane Diop, di ko jaalit waa Yëmbal yépp. Fa tabarakallahu, soxna su tedd soosu, yal na ko sunu borom yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla xaare aljanna. Kon ñuy am mbégte bu baax di dellu si waat ak yéen ci seen émission waxtaane xutbab Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, te ki leen koy defal di seen mbokk, di seen xarit, di seen soppe Ababacar Laay. Ñu bari gën koo miin ci Mbay Baas, mu ànd ci ak al Ustaaz Seynou Laay Diouf. Fa tabarakallahu, mu nuy wettali ci émission bi, di jokkoo ak auditeurs yi ci anam yu rafet. Waaye noonu it la ñuy sante Sëriñ Maxtaar, nga xam ni moom moo féete ci wàllu technique bi, moom it di ko ñaanal sunu borom, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla yokk xéwalam. Ni ko oustaz defe sànq ci ubbi gi, ci ñaanal mbooleem ñi nekk ci rajo bi di fi liggéey, la ko dale ci comité de gestion bi ak président am, jaar ci oustaz yi nga xam ni ñoo fi nekk, fa tabarakallahu, di wettalante ak jullit ñi, jaare ko ci gestionnaire bi nga xam ni fa tabarakallahu it suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, saa boo ñëwee moom nga fi fekk, muy Seydina Ñang, nga xam ni du sonn du tàyyi, fa tabarakallahu, di def lu jëmale rajo bi kanam. Ak mboolem technicien yëpp, ñu ngi leen di ñaanal, di boot suñu ñaan ci ñaan gi nga xam ni moom la al oustaz Seynou Laay ñaan jëmale ko ci ñoom. Ni ngeen ko xamee nag, foog naa ni ñi ngi ci weeru shawal, muy weer wu am solo. Weeru shawal boo ko déggee muy weeru kori, muy weer wu am solo, ndax fa tabaarakallaahu gis nañ ñaari xew-xew yi ci am, muy génn àdduna ak Seydina Limaamu Laay il Mahdi ak génn àdduna ak Seydina Isa ruullahi alayhima salaatu wassalaam. Ci la Seydina Limaamul Mahdi ci bésu koriga, ci fan wu njëkk wa ci weeru shawal, ndax kori mooy fan wu njëkk ci weeru shawal, ci la Seydina Limaamu taxaw fàttali jaam Yàlla yi xutba yi nga xam ni moom la jële woon ci boroomam, sàkku ci mag ñu tedd ña nga xam ne ñoo ko daan bindal ci làmmiñu arab, ci mag ña fa tabaarakallaahu firiwaat xutba yi, mu ne leen nii day laa ko jële woon ci Jibril, mu jële ko ci sunu borom. Kon nag na ngeen xam ni man Limaamu Laay il Mahdi, la ma sama boroom santoon ma jotal leen ko, fa tabaarakallaahu jotal naa leen ko. Kon dañuy ñaanal Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam ca ba mu nu indilee loolu nga xam ne moom la ko boroomam yónni, mu jànkonte ceeg ay nattu, jànkonte ceeg ay coono, waaye teewul fa tabaarakallaahu mu doyloo boroomam, ànd ak muñ ba lii ko Yàlla yónni mu matal ko, ba lii ko Yàlla yónni fa tabaarakallaahu mu jotal ñu ko.
Kon yal na Yàlla fayal ñu Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Waaye it ñuy ñaanal mag ña nga xam ni ñoo defoon yitte ca jamono jooja ba bind xutba yi ba ñu mën cee jot. Waaye it am ñu ci def jéego lool, def ci ak njàmbaar lool, ba nga xam ni tax na xutba yi siiw. Bu weesoo njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ndax wax naa ne jamono it bu ne Seydina Isaa da daan taxaw fàttali xutba yi. Kon nga xam ne dafay wane solo gi mu am. Seydina Limaamu li mu bàyyi ci feet mooy korite ak tabaski. Ñaari bés yooyu la Seydina Limaamu daan màggal muy feet. Leneen lu ñu fi def ci ginnaawam lañu ko def, donte rafet na. Kon nag li fi Seydina Limaamu bàyyi nañu ko fonk. Ñu gis ne bés yooyu mu fi bàyyi ci la njabootam gu tedd gi daan taxaw jël xutba yi firi ko, faram-fàcc ko. Ku nekk xam nga ni Seydina Isaa Ruuhu Laay waxam néewoon na, Seydina Mandione waxam néewoon na, waaye lu seen wax néew néew, bésu iit yooyu dinañu taxaw jël xutba yi firil ko jàmm Yàlla yi. Kon nga xam ni xutba yi am na solo, ndax amuñu lu ko ëpp. Ginnaaw Alquranul Karim bi nga xam ne waxu Yàlla la, amuñu lu ëpp xutba yi nga xam ni mooy xutabu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon kenn jiituwu ci njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu ci ñoŋal ko, kenn jiituwul njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu ci wesaare ko. Waaye bu weesoo sangu yu tedd yooyu, faw nu fàttaliku ku mel ni imaam Muhammadu Saxiir, nga xam ni jotoon na ndigal ci sang yooyu ngir mu bindaat xutab yi. Bindaat bi li ko waral mooy jamono jooja imprimerie amul woon, xutba yi dañ ko daan toxalante ci bind. Toxalante boobu ñu ko daan toxalante nag bari fa tabaarakallaahu ay araf yu ci daan damm, bari ay baat yuñ ci daan bàyyi. Mu dalde moom jël mboolem texte yi nga xam ne amoon na ci jamono, nusuus yëpp daal di ko jël, moom imaam Muhammadu Saxiir jël nusxa yëpp dalde def liggéey boo xamante ne ni liggéey bu am solo la ci fexe koo bindaat, fexe koo dajalewaat, fexe boolewaat baat yi ba téere bi ñoŋ. Waaye bu ñu ko fàttalikoo ñaanal ko it, dinañu fàttali xaritam ba, wëllëreem ba, di al oustaz professeur Assane Sylla, moom it nga xam ni moo ko njëkk a traduire ci làmmiñu tubaab, ba tey ñu traduire ko ci anglais ak làkk yu bari, publier ko IFAN, muy Institut fondamental de l'Afrique noire. Ca ba mu koy def jamono yu yàgg la, fa tabarakallahu. Kon ñooñu faw bu nu waree tàmbaliwaat firib xutba bi, ndax jeexaloon nañu ko ba indi ay mawdu ba waxtaan ci. Kon bu nu koy tàmbaliwaat, faw nu fàttaliwaat tuuti historique boobu, fi xutba bi jaar ba yegsi ci ñun, ba rajo Jàmmalaay taxaw ba fa tabaarakallaahu seen mbokk Ababacar Laay ak al oustaz Seenu Laay taxaw tey di ko firil jaam Yàlla yi ci bésub àllarba bu ne ci 21 heures ba 22 heures. Kon fa tabaarakallaahu liggéey bi Yàlla na ci sunu boroom gën a dugal loxoom, e Yàlla na nu sunu boroom jàppale nag di jubal sunu xel, e jubal sunu làmmiñ ba nu mën di ko wax ni ki ko sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi yu daan waxe. Fa tabaarakallaahu Yàlla it di ko dugal ci xolu jaam Yàlla yi. Bu ko defee fa tabaarakallaahu xutba yi nag dañu ko bokk ak ay daara yoo xam ni jamono ju ñu tàmbalee ñoom dañuy jël seen téere di ànd ak ñun. Fa tabaarakallaahu ñu mel ni ki ñi nekk ci daara Serigne Cheikh Mbacke Laay, Soxna yu tedd yooyu, jamono ju nekk rek dañ nañuy wax nañu ñoom saa bu ñu tàmbalee rek dañuy jël seeni téere di ànd ak ñun, di nafarandoog ñun. Kon fa tabarakallahu, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, soxna yu tedd yooyu, di ndokkeel seen présidente, waaye di ndokkeel, di ñaanal Serigne Cheikh it ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ni am na ko. Mu mel ne kon incha allahu tey dinañ ko ubbi rek. Bu nu ko ubbee, fa tabarakallahu, daal de jox al oustaz Seynou moom it mu ubbil auditeurs yi nga xam ni ñoom ñooy faral di woote ci émission bi. Bu ko defee incha allah bëgg nañu ci ñaari ayu bés yi di ñëw jël benn thème waxtaane kook jaam Yàlla yi. Nu gis ne thème la boo xamante ne nii àdduna soxla na ko, diine soxla na ko, ndax fu ne ñi nga fay gis ay ci àdduna. Kon li àdduna yittewoo temm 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 ci jamono ji mooy jàmm. Te foog naa jàmm du mën a am lu dul ne mbëggeel dafa am ci sunu diggante. Te foog naa loolu am na nu ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Bu ko defee incha allahu ci ayu bés yi di ñëw dinañu invité ay auditeurs wala boog ñu invité ay boroomi xam-xam ñu ñëw ànd ak ñun ci thème bi, joxe seeni xalaat ci as-silm wal mahabba, bi maanaa jàmm ak bëggante, min taalimi Seydina Imaamillah il Mahdi, tukkee nag ci njàngale yi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam, sang bu tedd boobu jàngale. Dégg ngeen ni ko oustaz waxe léegi, nee na lépp luy jàngoroy jamono rek Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam indi na saafara ba. Kon ñu ubbi leen téere bi incha allahu taala, di ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne kon bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee sama bépp jëf ak sama bépp wax ci Yàlla. Yàlla moomu nag arrahman mooy ki nga xam ni mooy aji xéewalal bépp mbindeef ci kaw suuf. Arrahim moom Yàlla mooy aji xéewalal képp ku ko soob ca àllaaxira. Kon nga gis ne Yàlla moom xéewalam gi fii ci àdduna xoolu ci jullit, xoolu ci yéeféer, xoolu ci ku ko gëm, xoolu ci ku ko weddi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan àdduna bu amoon solo Yàlla du fi cër yéeféer lu dol ne mbaggum yoo. Ñàkk gu àdduna am solo moo tax, ñàkk gu àdduna ñàkk am solo moo tax nga gis ne Yàlla léeg-léeg dina fi may yéeféer jay ko fi fa tabaarakallaahu ba maara day imsi, fekk ki ko gëm mu xañ ko. Kon nga xam ni kon ngëneel nekkul ci am-am. Kon nit ñi dañuy faral di juum foog ni tekki ak mbaax ak ngëneel dafa nekk ci am-am. Kon ngëneel nekkul ci am-am, ngëneel ma nga ca ragal Yàlla, ma nga ca topp Yàlla. Moo tax arrahman mooy Yàlla moom àdduna daal xéewalam gi daf koy jox ñëpp, waaye arrahim xéewalam gi bu keroogee àllaaxira Yàlla moom daf koy jagleel ña nga xam ni ñoo ko gëmoon topp ko di ko jaamu. Kon Yàlla nañu ci Yàlla boole. Seydina Limaamu nag ubbi ay waxam ci sant boroomam. Bàyyi laay ko daan sant boroomam la. Mu ne alhamdulillahi allazi xalaqal xalqa. Nga gis ne ca njaal beenu wooteem sax moom cant googu la ubbee, muy alhamdulillahi allazi lam yazal, alhamdulillahi allazi lam yazal, alhamdulillahi allazi lam yazal. Kon Seydina Limaamu ku daan sant boroomam la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñi nga xam ne dañuy sant seen borom, bu ëllëgee cant gu ñu mos a sant seen borom rek Yàlla tabaxal na leen ci kër ci àjjana, kër goo xam ne moo ëpp àdduna. Kër googu bu ëllëgee ñu ngi koy tudde baytul hamd. Waaw, kon yow Seydina Limaamu sant loola sunu boroom ci waxtu wu ne, ndax saa boo jullee di nga jël sa kurus war alhamdulillahi rabbil alamin 100 yoon. Gannaaw ba nga ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, alhamdulillahi rabbil alamin 100 yoon, wala daalina amin 100 yoon, amin 100 yoon. Kon yow sa tasab rek yaa nga cay am ngëneel yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll.
Kon benn alhamdulilahi rabbil alamin goo def, cant goo def rek, Yàlla tabaxal na la kër ci àjjana, kër goo xam ne moo ëpp àdduna ëpp suuf. Bu ëllëgee Yàlla ne la cant gang ma doon sant, kër gi laa la ci tabaxal, muy beytul hamd. Yal na ko sunu borom defal. Seydina Limaamu nag ne mbooleem xaaju cant yépp rek mi ngi sax di ñeel Yàlla. Cant gi nga xam ne Yàlla mi ngi koy sant jaamam, cant boobu ñeel na Yàlla sunu boroom. Cant gi nga xam ni jaam bi mi ngi koy sant boroomam, ndax Yàllaa ko bind, def ko jullit, def ci xolam imaan ak ixsaan, def ci leer ba mu mën a sant Yàlla. Te sant dafa bokk ci teggin yi nga xam ni moom la nit am digganteem ak boroomam, ndax Yàlla dafa bëgg ñu koy sant. Wa min annaasi la yashkuruna Allaha ila qalila. Yàllaa ngi rëbb ñi nga xam ni du ñu ko sant lu dul lu néew, Yàllaa ngi leen di tëkku. Kon nga gis fa tabarakallahu, cant dafa am solo. Waa kër Seydina Limaamu, bu seddee ñi ngi sant, bu tàngee ñi ngi sant, bu neexee ñi ngi sant, bu naqaree ñi ngi sant, bu ñu amee dépense ñi ngi sant, bu ñu amul dépense ñi ngi sant, bu ñu nekkee ci bànneex ñi ngi sant, bu ñu nekkul ci bànneex ñi ngi sant. Kon gis nga fa Seydina Limaamul Mahdi yu tënk waa këram. Kon kay waa kër Seydina Limaamu ñooy ñiy sant seen borom. Cant gi nga xam ni jaam bi mi ngi koy sant boroomam, cant googu it mi ngi sax di ñeel Yàlla. Yàlla buur bi moom mi moom bindeef yépp. Cant gi nga xam ni moom Yàlla ba mu bindee lépp xool boppam, cant na ko boppam, cant googu it sax na di ñeel Yàlla. Kon Seydina Limaamu ne alhamdulillahi allazi xalaqal xalqa. Kon mi ngi sant Yàlla ma nga xam ni moom moo bind mbindeef yi. Wa jaala minhum rusulan, Yàlla tànn ci ñoom ay yonent, ndax yonent yi ñooy gindi nit ñi, jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Kon Seydina Limaamu mi ngi sant ba Yàlla bindee mbindeef yi. Yàlla moomu nga xam ni bind ga mu bind mbindeef yi, Seydina Limaamu sant na ci Yàlla. Tànn gi Yàlla tànn ci mbindeef yi ay yonentam it, fa tabaarakallaahu, def gi mu def ci ñoom ay yonent, sant na ko sunu borom. Mu ne Yàlla moomu nag mu tànn ci yonent yooyu, wastafa mina rusuli Muhammadan. Yàlla ba mu bindee ay yonentam, muy ñi ko gënal ci ay mbindeefam, tànn na ci Muhammad. Wa ja'alahu akrama rusuli. Nee na Muhammad moomu dey moom la Yàlla jël def ko gën jaa tedd ci mbindeef, moom la Yàlla jël gën jaa tedd ci yonent yi, ndax yonent yi ñoo gën a tedd ci nit ñi, waaye Muhammad alayhi salaatu wassalaam moo gën a tedd ci yonent yi. Wa ja'alahu akrama rusuli wa xayral alamin, def ko muy gën ci mbindeef. Képp ku Yàlla bind, Muhammad la gën, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it wa jaala ummatahu, mu def xeetam akramal ummami, gën jaa tedd ci xeet yi. Mu ne kon salla, Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla alayhi ci moom, wa ala alihi ak i ñoñam, wa sahbihi ak i saabaam, wa sallama te mu dolli leen a musal. Kon fa tabarakallahu ustaaz, mu mel ne tey foofu la ñuy yemale bind bi. Bu ko defee ñu jël kàddu gi rek jox la nga wax ak jaam Yàlla yi ci maanaa ak solo xutab yi, donte sax sa ubbee am na solo, waaye soppe Jàmmalaay FM yi ñu bëgg sa waxtaan lanu, ñu rafetlu sa waxtaan lanu. Bu ko defee fa tabarakallahu nga wéy tuuti ci waxtaan wi, ñu doog a incha allahu ubbi antenne yi. Bu ko defee sunu mbokk auditeurs yi daal di mën a joxe seeni xalaat, ndax ñoom it ci daara ji ñu bokk fa tabarakallah. Kon ñuy wax ni Yàlla mi baax te amul mbaax, Yàlla na nu Yàlla dollee mbaaxal, Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu àllaaxira.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf muxaddam imaam Ababacar Laye Bass, yal na Yàlla yokk xéewal yi, dolli mën-mën gi, wéral baat bi. Waxtaan wi gàtt na waaye am na solo lool. Kon rek dañ koy dégg rek ni ko Baay Laay daan waxee, nopp bi dégg tuuti doy na ci. Kon dëgg Yàlla, wax nga fi loo xam ni ci ubbi bi, indi na Yàlla, indi na tawxiid, indi na yonante yi, matale na daal ci ka nga xam ni bëgg naa topp, bëgg naa jubal. Ndax nga gis ni Seydina Limaamu ni mu waxee, du def dara te tàmbalew ko ci turu Yàlla wu màgg woowu di bismillahi rahmaani rahim, mi nga xam ni yonante bi démb waxoon na ni bokk na ci turu Yàlla yi gën a màgg. Te it bépp mbir booy def te jiitaloo ci bismillahi rahmaani rahim, nee na loolu dog na. Kon lu am solaa ngi noonu di jàngale mu rëy. Bàyyi Laay sax far jox nu ko, nu di ko dëkki chaque jour, di ko def waxtu wu jot bu nu jullilee sunu boroom. Nga gis sant gi tamit, nga xam ni jullit ay jëfam cant moo koy yeggale. Cant goo ngay cant nag dafay wane ni yow nangul nga Yàlla ci li la Yàlla teg. Moo xam looy liggéeyal Yàlla la, moo xam nga nekk ci mbégte, moo xam nga nekk ci naxar. Waaye ab jullit saa su nekk dafa war a sant. Sant goo ngay cant tamit moo waral Baay Laay it jox la ko ci xutba bi. Moo tax kon xanaa yonante bi waxoon ni jullit day léppam yiw la. Cu kontaanee mu ngi ci yiw, su meree mu ngi ci yiw, su feebaree mu ngi ci yiw, su amee mu ngi ci yiw, su ñàkkee mu ngi ci yiw, su nekkee ci xat-xat mu ngi ci yiw, su deewee sax mu ngi ci yiw. Yiw woowu nga xam ne nag yaa ngi ci la la cay nekkal mooy sant gi ngay sant Yàlla. Te Baay Laay jox nañu loolu. Baay Laay moo dégg boroomam te xam boroomam. Ngir it wax na ko ci biir wax ji ni Mustapha mooy ki nga xam ni moom la Yàlla tànn mu gën ci yonante yi, te moom kat mooy Mustapha. Waaye it moo gën lépp lu Yàlla bind, bépp mbindeef bu mën ci doon. Noonu mu gëne, noonu la xeetam tamit nekk xeet bi nga xam ni moo gën a tedd ci mboolem xeet bu Yàlla mos a bind ca jamonoy maam Aadama ba tey jii. Ku fi jaar rekk, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Xeet boobu tamit dafa am ñeneen ñu ci gën, kuntum ummatin uxrijat linnaas. Loolu ñooñu ñooy tànnee fi Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Xeet bi dafa gën ba pare am ñeneen ñu ci gën, ndax yonente yi ni ñu gëne am ñeneen ñu ci gën, noonu la xeet bi gëne am ñeneen ñu ci gën. Kon loolu mooy xeetu Seydina Limaamul Mahdi salaatu wasalaam ay saxaabaam yépp. Kon daal liñ fi jot a wax, Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp ba nga xam ni daan ko mën a jëfe ak suñuy cër, jëfin wu sell, matale ko matal gu sell, ba nga xam ni daanu ci am ngërëmal Yàlla sunu boroom, Am si ngërëmal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen si waxtaane xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni tey moom la ñu fi bàyyi laay bàyyil sunu boroom. Sama boroom wan na ma fu àddina yaaxoo te wanaatuma fan la defaroo. Kon jàppal leen si li ma leen jox mu dëppoo nag ba yonante bi naan ginnaaw feeñuk Mahdi day fitna ju rëy dina am sa xeet wa, waaye tamit dana am ca àddina ba nga xam fitna jooju kenn dootu ko mën a lijjanti. Yaakaar naa ne tey àdduna bi nu toll ak fi nu toll nii temba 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 tey képp kenn ku nekk ci noonu ak ni ngay xalaateeg la ngay gis ak la ngay yëg, xam nga ni tey àddina fees na dell ak fitna. Te yonante ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bu Mahdi yu feeñee ba dem fitna ju rëy dana am. La koy waral nag mooy ñàkk gis njàngaleem, ñàkk topp njàngaleem, ndaxte daana wax moom sallallahu alayhi wa sallam ni Mahdi yu day weddi nañ ko weddi gu nga xamante ni daanaka rek muy gën a tar nañu ma weddee woon. Moo tax tamit yonent bi Yàlla bi nga xam ne moom moo yor saafaray àddina, waaye tamit yor teraangay aljana ëllëg. Képp ku nga xam ne weddi nga ko wala nga dummóoy ko wala nga wan ko ginnaaw koo mën a doon, Libaas nag nee na weddi al ko donte law la yaay nga nit ak jinne ñoo si yem, na ngeen si yeew. Kon bu ko defee xam ngeen ne jamono juñ toll nii moo xam wàlliw la, moo xam sëriñ ak i taalibeem, moo xam ku mu mënti doon, àddina yëngu na, àdduna fitnawu na, te amul kenn koo xamante ni tey mën nga ci dara. Waaye nag lii sang bi wax léegi nag, bàyyi laay fekk na booba jox nañu chaque jour lu àddina yëngu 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 dey nun nu ngi sant Yàlla. Te nag jaam buy sant Yàlla nag bu dëgg Yàlla boobu jaam ba tey moom weddiwul Yàlla benn yoon, ndax Yàlla képp ku ko weddi doo ko sant. Kon képp kuy sax di sant Yàlla, kon jàppal nag amal njott bu rafet, xam ne nag yow yaa ngi ci yërmande Yàlla bu sax. Moo tax gis nga fi nu bàyyi laay dugal ni di leen sant Yàlla, di leen bàkk Yàlla, xëy su kuntum fu ngeen mënti nekk, ndax tudd Yàlla goo ngeen di tudd Yàlla dana deme seeni ñaawteef, dana xëcc aw yiw, te bu ëllëgee ku saw ñaawteef néew saw yiw bari di nga dugg aljana si soobee sama borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla na nu Yàlla fayal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey nu ngi ànd ak yéen si waxtaanee xutbay Seydina Limaamu. Ba tey rek nu ngi wéyandi di ànd ak yéen si 88 628 33 66, 88 628 33 66 mooy seen buumu jokkoo fii si rajo Jàmmalaay FM, di wéyandi ak yéen si xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ni mooy saafara bépp jàngoro ba nga xam ni feebaru jikko la bu nekk ci doomu aadama gi wala feebaru àdduna. Tey Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam préparé la noonu loolu bu yàgga yàgga yàgg, teg nu ci yoon woowu nag. La ca des nag mooy ndax la ma waxoon nun nu ngi ci ba mu naan fanzuru ilayhi waxta duuni fi fihli wa xawli in wafaytum udxulikum tarxati najaat. Jëf kooku di soxna Nogay Badiane Laay, nu ngi koy jaajëfal di ko ziar bu baax a baax a baax. Xol ba fees na laayam Alassane, waaye nag gëm Baay Laay moo toll noonu, dëggal ka te sellal ka, ndax Baay Laay alayhi salaatu wasalaam du kenn te kenn du moom. Képp ku ko gëm rek wax dëgg xamam Yàlla, dara dootul feesati sa bët, dara dootul feesati sa xol, ndax Seydina Limaam fu mu dugg foofu fees, lu ko xool daal di doyal. Kon nag bu ko defee kooku mooy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne moom la Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala addu woon sa ba jëkk ba naan yaa qawmana ajibu daa'illaahi. Si kàddu yooyu rafet na, waaye tamit di ko wax mu ziaral nu mboolem waa ahlu mbaaw gi yëpp, mu ziaral nu Seydi Mansour Laay, nu ngi koy ziar bu baax a baax a baax si barke maamam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee rek ba tey nu ngi ànd ak yéen si seen émission xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam si 88 628 33 66, 88 628 33 66 mooy seen buumu jokkoo gi nga xam ne moom ngeen ñuy jote fii si rajo Jàmmalaay FM si seen émission xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne àllarba gu jot rek nu ngi ci ànd ak yéen di leen fàttali sunu bopp li nga xamante ni mooy njàngalem Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ni yonante bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne day bés bu Mahdi yu ñëwee, donte da ngeen di raam si galaas sax, na ngeen dem raam fekki ko fa mu nekk. Kon nag ndaxte moom mooy saw, mooy li nga xam ne mooy sauvetage àdduna ak àllaaxira.
Képp ku nga xam ne nag fekk na la fa, fekk na la fa nga xool ko, gis ko te demewoon tamit, perte ñeel na la àddina ak àllaaxira. Kon nag bu ko defee moo taxoon Yàlla wax naan: "Yaa qawmana ajibu da'illaahi wa aminu bihi wa yaxfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alimin." Yéen gaa yi nga xamante ni gëm ngeen, uy ji leen woote bi Yàlla ba. Bu ngeen uy joo dey, Yàlla dana leen jéggal seeni bàkkaar, waaye tamit dana leen musal si am mbugal mu méttee métti. Képp ku nga xam ne nag naw nga ca bopp, naw nga sa xam-xam, naw nga sa sëriñ ba dégg yonent bi Yàlla ba uy juwoo, Yàlla nee na: "Wa man laa yujibu daa'iya llaahi fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliyaa ulaa'ika fi dalalin mubiinin." Ton toskare pertange ñeel na ki nga xam ni dégg na kàddug Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, mu daay dëmmooy wan ko ginnaaw, kooku boobaa kooku texe di ñeel na ko àddina, ñeel na ko àllaaxira. Kon nag nanu gëm Baay Laay te dëggal Baay Laay. Kon nun ñi gëm Baay Laay tamit, Baay Laay bàyyil nu fi li nga xam ni mooy xutba yi, moom la ñuy war a gindakoo. Xutba yooyu nag moo ñuy orienté sunu àdduna, lépp loo xamante ni laayeen bi war na kaa dund, wala lépp loo xam ne laayeen bi war na kaa def, wala lépp loo xam ne laayeen bi war na kaa wax, wala lépp loo xam ne laayeen bi war na kaa jëflante, moo xam daayira yi la, moo xam groupement yi la, moo xam réunion yi la, moo xam bépp toog boo xam dañuy toog di nas si lépp lu ñuy manti nas, nañu xool li nga xam ne mooy njàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax ab nas mënu la nasu ba gën a rafet li Seydina Limaamu nas. Kon nañuy nase ni Seydina Limaamu nase. Bu ko defee kon coow li mën naa bañ a, mën naa ñàkk bu baax a baax it, mën naa wàññeeku, ndaxte tey jamono gi ñu toll nii, ni ko sanga bi waxee, jamonoy bëggante la, jamonoy toppante la, jamonoy dimbalante la. Waaye ndax loolu lépp Seydina Limaamu liggéeyoon na ko fi ba pare, c'est naturel pour nu dund loolu. Kon tey suñu bëggee nekk fii di dox si ak nanu bëggante, di dox si nanu jubboo, di dox si diw ak diw nañ leen jubbale, te pour lan? Ndax énergie boobu nga xam ne moom la ñuy def, fekk na énergie boobu doon ko waroon a liggéey diine Seydina Limaamu, gën kaa yaatale diine ji, ndax bëggante ga ak toppante ga ak dimbalante ga, c'est naturel, parce que Baay Laay teg na ko fi, Baay Laay bàyyi na ko fi ba pare. Kon warunoo ñëw di xëy suba ak ngoon di nekk ci yooyu. Kon daal Laayeen li ko war mooy dëgg, dëgg, dëgg mu gëm kii nga xam ne ni moo jar a gëm di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Waaye boo ko gëmee, Baay Laay ne da nga koy topp, dëggal ko nag, waaye jëfe ay sunnaam, bàyyi ay teraam. Loolu nag mooy li nga xamante ni muy dëgg, dëgg, dëgg Laayeen, an tu'minu bihi wa tusaddiqu wa tattabi'u fi ma amara wa tatruku ma naha anhu wa ta'mala sunnatihi. Ki gëm Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, boo ko gëmee, dëgg la ni gëm nga Baay Laay, waaye topp ko si ay digleem, bàyyi ay tereem, waaye di jëfe ay sunnaam foo manti nekk. Ndax loolu mooy li nga xam ni mooy digle Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Baay Laay daal moom indi nañu li nga xam ni mooy li gën, te it nun nu bokk ci ñi gën. Kon nag war na noo nekk ci li gën. Moo loolu mooy lan? Mooy nu tegu ci am njàngaleem. Fanzuru ilayya waxtaduuni fi fiili wa xawli in wafaytum. Kon nag bu daraay maa amee rek, nun noo desee jaar fa nga xam ni foofu la Baay Laay joxoñ, fa nga xam ni foofu la Baay Laay wax. Kon nag nanu bañ a naxante, nanu bañ a jeyante, nanu bañ a tamit kukkalante, te xam ni nag fii li coow li bari bari, képp ku fi dee rek ñu ber la. Te buñ la beree, Baay Laay nee na wax du wax, wax duhu yow dong ak say jëf. Su boobaa nag loolu lu jara seetaat la bala ngaa àgg foofu. Dëggul te Yàlla tax, buy xaar ba sëriñ bi ñëw ngay soog a dëggu, ndax ni fàng si sëriñ bi day, ni fàng si Yàlla moo ko gën a wér. Kon bu ko defee nag, Yàlla moomu moom la nu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam joxoñ. Kon nanu topp Yàlla, dëggal ko te sellal ko. Bu ko defee leneen lu mën a ñëw rek, dañ koy mën a àttan, dañ koy mën a jëflante, jëflante ga nga xam ne dana oyof, dana rafet, dana sell. Bu ko defee kenn du jël àqu kenn, ndax nit ki nag balaa jaay ak mbaax si ay nitam, mbaax googu da koy développé si boppam ba mu wóor ko ni moom lépp lu ko Yàlla santaane mu ngi ci, lépp lu ko Yàlla tere bàyyi na ko. Bu ñuy wër mbaax daal dëgg-dëgg, loolu mooy mbaax. Li Yàlla sant nga nekk ci, li Yàlla tere nga bàyyi ko. Loolu soo ko développé sa bopp nag, si nga koy soog a mën a développé si biir nit ñi nag. Léegi bu ko defee nag, nga soog a mën a am nit ak nit ñi jàmm, jàmm joo xamante ni doo tooñ kenn, kenn du la tooñ. Yàlla daal mooy sa buur, Baay Laay mooy sa yonante. Yàlla na nu Yàlla fayal Maam Baay alayhi salaatu wasalaam. Nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal. Yàlla na Yàlla dolli xéewalam, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen seen émission.
Xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam di wax rek ne xam naa ni wax ji li muy bëri bëri rek, wa zakir fa inna zikra tanfaul muminina, moom la Yàlla waxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yow yonante bi, fàttalil gaa yi nga xam ne day fàttali ñeel na leen, maanaam boo leen fàttalee daal dinañu dellu si waat. Bu ko defee nag, ndaxte wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li yaabudun, sàkkuma nit ak jinne lu dul nañ ma jaamu. Waaye nag si fàttali goo nga leen di fàttali ak digal gi nga leen di digal, maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yut'imuuna, bul sàkku si ñoom ñu layal la, bul sàkku si ñoom tamit ñu jox la wërsëg, ndax inna Allaha huwa razaaxu zu quwwatin matin, Yàlla mooy borom wërsëg, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki am doole. Kon nit su waree wax dëgg rek, na wax dëgg ngir bu mu bëgg ku koy jox ay ku koy leel, ba mu bëgg ku koy jox alal, waaye nag na wax te Yàlla rek a tax, ndaxte nag ki nga xam ne moo yore wërsëg mooy inna Allaha, mooy Yàlla mi nga xam ne huwa razaaxu, mooy borom wërsëg, waaye tamit mooy borom kattan gi, mooy borom doole ji, mooy borom sañ-sañ bi, mooy borom man-man bi, mooy ki nga xam ni lu waay yor moo la ko jox, mooy ki nga xam ni lu waay ñàkk moo la ko xañ, mooy ki nga xam ne ni ku dee moo la rey, ku dund moo la dundal. Yàlla moomu daal mooy jëlla jëlaalu azahu wa kamal. Yàlla na nu Yàlla dimbali, Yàlla na nu Yàlla jéggal suñuy rëcc rëcc, taas nu si barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom moo woote borom ajibu da ilahi ya machara insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Nu bokk si ñi nga xam ne ñëw nañu ka yaa Limaamul Mahdi amana, nu ndey bokk nu si jaam yi nga xam ne nii gëm nañu. Ba nu gëmee nit, bàyyi laay téye nañu, bàyyi laay fonk nañu, bàyyi laay respecté nañu, bàyyi laay teg nañu si aw yoon, bàyyi laay wan nañu aw yoon, bàyyi laay ñimaloo nañu yoon woowu. Waaye yoon woowu moom mooy wanu yoon, mooy yoon wi nga xam ni moom la Yàlla naan wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau illa siratikal mustaqim. Man Yàlla day oo naa leen si kër ak jàmm gi nga xam ni képp ku nga xam ne ñëw na, dinaa la gindi teg la si yoon wi nga xam ni mooy yoonu siraatal mustaqim. Wa bàyyi laay waxoon naan fanzuru ilayya waxtu duni wa fihli wa xawli in wa faytum udxuluhum tarxati najaat. Najaat googu day mooy siraatal mustaqim googu nga xam ni moom la Yàlla di wax sa Alxuraanul karim. Kon bu ko defee nag, yàlla na nu Yàlla fayal maam Baay Laay. Baay Laay daalay Baay Laay, Baay Laay rek kay Baay Laay, ku dul Baay Laay doo Baay Laay de. Yàlla rek xam Baay Laay, moom mi bind Baay Laay. Baay Laay am na borom waaye amul morom. Gën di topp ku ñuy topp Baay Laay mooy ki gën. Kon yàlla nu Yàlla fayal Baay Laay si barke maam Baay Laay Seydi Orme ma Njoon ak Babacar. Xam naa li ñu amoon si waxtu jeex na. Kon mbokki jullit yi, ne waxtaan wi neex na, waaye fii lañ koy yemandi. Yàlla nu Yàlla fayal maam Baay Laay. Di ziar bu baax ki nga xam ne mooy Seydi Birane Samb, nu ngi koy ziar ak soxnaam Maguette Laay. Di ziar tamit Assane Laay sa kër Ndey Fall. Di ziar soxna Faat Kina Laay mooy sa parcelle, di ko ziar, di ziar njabootam. Mbëggee an Laay tamit nu ngi koy ziar bu baax. Di ziar soxna Nogay Laay Badiane, moom it waxtaan am na solo. Di ziar tamit Seydina Mbaaw Laay tamit, nu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di ziar tamit Jibi Laay bu baax a baax. Di ziar tamit ki nga xamante ni tamit mooy Ndey Joor Samba Laay, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal. Di ziar mboolem ñi nga xam ni woote nañu ak ñi nga xam ne woote wuñu, ñu ngay déglu ngir xol bu sedd. Yal na nu Yàlla boole defal xol bu sedd ñun ñëpp ñëpp, te taas noo si diine Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, gën nu see saxal, waaye tamit gën noo xemeñ loo diine ji. Bu ko defee nag, kon wax dëgg Yàlla, mbëgg la xew, bañante xewi na, ndax mbon xewi na. Yàlla nu Yàlla saxal si nuy bëggante kullu daa in bépp jamono bu nekk. Kon bu ko defee rek, fii la ñuy yëkkatee jotaay bi ba beneen àllarba bii di ñëw si waxtaani xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ñi nga xam ne ñoo leen ko doon defal di seen mbokk Seynou Laay ak Ababacar Laay Baas, ki nekkoon si technicien bi di sëñ Matar Laay. Yal na Yàlla dolli xéewal yi. Wa asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.